Barkeb Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki taalibe bi yëpp. Allazi akramtani bi kaw nii uhjubatan minnu li kullil kaw nii allazi bi xidmati fil barri wal barri xaajar li azimal birri. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jëlee, mbokki taalibe bi yëpp. Li nga xamante ni nag moo waral suñu génn bi mooy ñoom suñu benn jëwriñ, sëñ Aliou, nee na bu sëñ Muntaxa waxatee ba mu ñu yéem, ñu ci yéemu, nañ ko jàngat, nañ ko jàngat ba xam lañ leen ciy tiiree, loo xam ne moom lañ mën a jëfandikoo ci li ñuy wax consommation. Suñu borom dafa dogal nag sëñ bi def benn génn, benn sortie ci li nga xamante ni mooy màggal Daaru Xudoos bi ñu ñaan waay saxar. Mu wax ba tudd benn baat boo xamante ni da cee woo ñëpp, muy baatu rakkaaju. Rakkaaju googu, ñu bëri da leen a dëkkee kaw te xamuñu ni rakkaaju boobu station la boo xamante ni murid yëpp lañ faa war a nekk. Li étonnant, li nga xamante ni moo yéem nit ñi mooy li ko sëñ bi wax, maanaam ñu bëri yéemu ci te dafa faa waroon fekk nit ñi. Leneen li ci gën a doy waar mooy bi sëñ bi ñëwee ba wax foofu loolu, daanaka fekk fa ñu bari, fekk fa ñu bari. Kon nag sëñ Mbàkke, dafa am lu xew fan yii yëpp. Gis ngeen ñi waxtaanee fi bërëb bi.
Waaw.
May soññe def ay wàllu sensibilisation ci wàllu rakkaaju, di ci waxtaan, di woo ay nit. Dem naa ba sax ku ma ni rakkaaju, ma ñaanal la ne Yàlla suñu borom faj sa mboolem aajo yi.
Dëgg la de.
Ay ata nga nii, maanaam képp ku ma wooyee rakkaaju, Yàlla na suñu borom faj sa aajo àdduna ak alaaxira.
Dëgg la.
Ndax boobu rek ñuy def promotion, maanaam ñuy wax notion boobu. Maanaam loolu nag du phénomène boo xamante ni dafa war a nekk lu éphémère, lu progressif lay doon. Loo xamante ni dafay am ay marche, te loolu du station bu définitive bi de bi nga xam ne fa la yem. Waaw, sëñ Bay Jaxate wax na ko, nee na damaa koyam sëñ Tuubaa. Koyam mooy extase yi, kontante boo xamante ni da ngay dem ba mujj da ngay lab ci loolu. Kon murit yi nañ gën a defaat li ñuy wax prise de conscience, surtout intellectuel yi, surtout ñi nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo géeju ci xasde yi, si alxuraan, ba jàpp ni am nañ fi ñu fa yegg. Sëñ Muntaxa doon wax naan li war si sëñ bi mooy nga jàng, jàng, jàng ba deñ, doog a sóobu liggéey sëñ Tuubaa ci xasde yi. Waaye ndeke loolu doyul, dañu si dimbali. Sëñ bi bu mu waxee baatu waraakaaju, mu yéem ñëpp, bañ naan nañ ko ci roy. Déedéet, sëñ bi moom dafa wàcc, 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 dafa xaar nit ñi, ni sëñ Saliou waxee, dama doon xaar di xaar, gisuma leen, ma dëpp. Bu ma leen gisul dama leen di topp. Bu ngeen nangul ñëw ma jël leen. Bu ngeen bëggee sax ma jiite leen, mais buñ tàqalikoo. Moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa bi mu xoolee gisul kenn foofu, mu wàcc di wàcc, dama ko mujj sax yërëm ci wàcc bi. Kon nag nañ yéeg, nañ yéeg ba rakkaaju. Station la boo xamante ni dafa progressive, dañ ko war a weesu. Loolu nag li ko mën mooy gën a yeewu ci sëriñ bi, di consommer sëñ bi, di ko bëgg, di ko dund, di ko yëg. Ndax rakkaaju yëg-yëg la. Gis nga, mi ngi mel ni weñ bu tàng buñ jëloon rek soy la ko nga yëg ko. Yëg-yëg boobu ngay def noonu, nit mënu koo roy.
Dëgg la de.
Nit mën naa gis sa mettit, nit mën naa gis sa douleur, mais du la ci mën a roy.
Dëgg la.
Lu ñuy dund la, lu ñuy yëg la. Kon bu kenn jàpp ni lu éphémère la nii, bu kenn jàpp ni maanaam waxu déedéet, ki ko wax ku conscient la, ku éveillé la. Mais malheureusement fekk fa ñu bari. Babacar nag mi ngi ciy woo ñëpp.
Waaye yow de moom fan la fekk moom.
Non, fan la ma fekk ay at a ngi nii.
Mën naa koo seede moom.
Billaahi, dem naa ba ubbi kuréel goo xamante ni ñun dañoo tuddee suñu bopp waa Touba Loum, waa Rakkaaju ba Koyuma. Kon nag nañ fas yéene def tawféex, nañ fas yéene góorgóorlu, nañ yëkkati yitte yi ni ko sëñ Muntaxa doon waxee, ba mu laal suuf. Du caaganu jàng xasida rek wala jox xaalis, mais yëg-yëg la. Nañ élevé kii yi.
Yëg-yëg bi.
Yëg-yëg yi fii mu nekk dafa baax, sëñ bi, surtout ma intellectuel yi.
Dëgg la.
Surtout ñi nga xam dañ naan dañuy yëngu ci xasida yi.
Dëgg la.
Sama benn jóor dana wax naan mi ngi mel ni gars yi dañoo am li ñuy wax mine d'or, ñu jël ko parqué ay soble ak tamaate ci loo xamante ni buñ gesoon gis pétrole, gis or, gis diamant, ñuy parqué ay soble.
Loolu yàq doole la moom.
Non, loolu dafa war a dañ.
Man loolu yàq doole la.
Yàq doole la. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni université bii may def fii, ñett la fiy jëlee: hasard la fiy jëlee, ak kabat ak jaahil. Kabat nag mooy coono boo xam amul benn njariñ. Sëñ bi nañ gën a éveillé wu, nañ gën a am conscience ci sëriñ bi, nañ ko dund. Waaw, yaa ngi suñu borom defal taw.
Amiin, amiin.
Babacar Ka rakkaaju.
Macha Allah.
Koyo mu ngi woon ñëpp ci loolu.
Tabarkalla.
Du loo xam ne nag sëñ Muntaxa la ñuy roy. Sëñ bi dafa wàcc. Sëñ bi dafa wàcc ne yéegaat na. Fi mu nekk moo borom ak moo xam, mais ñun suñu biir nañ royante. Bul jomb roy Babacar Ka parce que dalaa nekkoon fii di nekk ak yow, doon koo xam ne da nga koy xeeb ak da nga ko déedéet. Boo gisee si moom loo xamante ni dafa nu wér nekk ci sëriñ bi, bu ko nangoo bañ a roy. Kon nag rakkaajoo ngoog, ñu ñaan suñu borom gën a defal tawféex. Ñun koy mu lañ jëm de.
Est-ce que Waaw.
Sëñ Bay Jaxate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Babacar, macha Allah.